Nuyu naa la bu baax, ndokkale la. Tey da nga génn, xale yi ñëpp kott la. Ñu yëkkati sa loxo, lan la loo séq ak ñoom?
Waa nit ñi danoo baax rek. Xam nga jaam Yàlla yi kenn mënu leen a fay. Te bu kenn foog ne yaa gën nit ñi wala yaa leen moom. Moo tax looy wax rek séddal jaam ñi respect. Moo tax bi ñu ñëwee it ñu ñuy encouragé di ñu ñaanal Yàlla, loolu ñoom ñoo baax. Waaye ñun jëfuñ lu tax nit ñi di ñu ñaanal Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Ñun ñëpp a bokkoon am lu nu bëgg rek, comme li ma la waxoon sama kër. Ragal péete day xeñ a wërsëg. Modou bi ma koy xam ñuy ànd, mu ngi entraîné fii ci école 10 bii. Kër ya kër baayam gii booba mu ngi nekk benn ardoise. Déggagul lii lépp. Ñuy ànd di ànd ba mu am combat bi nga xam ne jur na finne ci réew mi. Ñu ànd ak moom ba Yàlla defal ko tey lim ko defal ci kanamu Sénégalais yi, di ñaan Yàlla mu jik ko. Loolu rek ay mbiri sëñ Jili.
Dafa am lu ma jaaxal. Mooy Modou Lo mu ñëw stade, gisuñu mu takk dara. Gisuma sëñ Cissé. Gisuma Mor Cissé. Gisuma ñi nga xamante ne ñoo doon àndal Modou Lo tey ñëwuñu de.
Waaw, keroog gisoon nga ma open press ba, waaye gisoo ma stade. Day am ñuy jiitu yóbbu, am ñu des ci kër gi. Lamb dafa am loo xam ne mooy dalal xelu nit ki. Am na koo xam ne balaa xelam di dal nga jox ko mu galax ndiku ëf ko ci miir bi. Am koo xam ne balaa xelam di dal nga jox ko mu takk ci ndigg li. Am koo xam ne balaa xelam di dal mu sangatu. Waaye gis nga làmb dafa ci bari loo xam ne bataille psychologique la. Bataille psychologique yooyu nag da ci bari liy réalité làmb dëgg-dëgg, liy daan mbër ak liy gàccal mbër du dem stade. Kon yooyu boo ko xamee dafa am loo xam ne fii lay nekk ci kër gi. Leneen li nag mbër mi nga xam ne moom ngay ngemb, boo ko xamee def la nga war a def mu dem. Lii leneen la ci làmb, lu li xew tey nii leneen la ci làmb.
Mais supporters yi ñu bëree bëri bi Modou simee ko dañoo découragé de.
Non, waaye dañoo xamul, xam nga koo xam Waa xam nga koo mosul boo ko fréquenté wu gëj nañu gis Modou yàppa depuis 4 ans.
ñu koo gis ci Modou.
Gisuñu Modou, waaye Modou man bu amee làmb baa may sëri ca combat ba dañuy toog sans sante kàddu, ma déglu kàddum. Boobaa Cissé dina xam lan lay def. Kon Modou moom ñu supporters yi, xam nga nit boo amee yéene ci moom nga gis sa adversaire mu takk li mu war a takk di sotteekoo sotteeku mu yàgg, te gis sa adversaire mën na toog par li muy sotteeku bariwul, waaye benn butéel mën na 10 butéel.
Benn butéelu Modou.
Benn butéel. Benn butéel mën na 10 butéel. Benn butéel mën na fukki butéel, waaye benn salaatu bu nangu da ngay dégg benn salaatu bu weccee ko junney salaatu yooyu day am. Kon bu ko defee lambu gaa yenn yi baax na ci nag, dana ko dee neexal, dana ko dee xumbal, dana dee dalal sa xelu supporter, waaye dafa ci bëri loo xam ne kii la rek, bataille psychologique la. Ama Baldé mii ñu doon bëreeg tey, dégg nangoo naa ci làmmiñu papam mu ne làmb liy daan mbër demul stade. Li ci bari ngay gis pour làmmeñ wu aay la, bët bu aay yii moo fi nekk. Kon sa njiili yu bare bari ñuy gis ci làmb du réalité lay dimbali mbër ma. Xëy na nag mbër fexeel, mbër mën nga fexe ba bu ko takk jàpp. Mbër mën nga fexe ba bu nu yóbbu aw fitam. Te mbër bu muccee ci ñaar yi rek pour mu daan da yomb. Fitam bu demul takkunu ko jekku ko rek day mucc. Te yooyu xamoon nañ ne loolu mëntu am ci Modou.
Sëñ Cissé dafa géey ci digg géew bi tey, dafa dal trop.
Waaw, xam nga Non, mystique jàpp ko, waa CNG li ñu teg la.
bari jàpp nañ ni mystique da koo jàpp.
Waa CNG li ñu teg la, lu ñu teg ci géew ba la. Waaye Modou, yéen ñi gis ngeen ambiance bi Modou indi. Modou tey beneen facette la indi ci làmb ji. Waaw, Modou beneen facette la indi.
Comme nga ni da koy won doomu
darajey Moustapha. Billahi la si. Yow biñ ne suba la combat bi. Ñëw nga sama kër, bi ñëwee tourné nañ vidéo bi, caméra yi wàcce, am na lu ma la wax. Xam nga man dama leen a baaxuma di déstabiliser doomi jin, ndax Ama suma xarit la, Modou suma xarit la, bëgg Modou it du tax ma découragé loo Ama. Waaye xamoon nañ ne Modou moom Yàlla dina ko may ndam.
Foo jëm?
Dama bëgg a dellu ca daara ja. Lool, waaye lépp jar na ko. Nañ dem.
Mor, mënuma laa ñàkk a jël. Dama la daan gis ci cimikaayu Modou Lo, ngay toog cimikaay. Combat mi ci bari yaa ci toog cimikaay. Tey gisuma la stade, lan ma waral lool?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di bëgg di kontaan bu baax, di wax ne rek fi Modou commencé woon foofu laay commencé, parce que sama tonton, sama kilifa mooy borom kër gii ñu taxaw ne muy El Hadj Hakim Dramé. Ñu ngi koy jaale waa Unité 10 yëpp, di ko jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale famille bi ñëpp. Mooy sunu kilifa, di sunu nijaay, di sunu magu yaay, yar ñu, moo wàññeeku, moo génn àdduna, ñu nekk ci dëj. Ba loolu sax, dëj boobu sax moo waral open press bi defuñu koon fii, ñu defee ko terrain église. Waaw, comme dama nekkoon ci dese nag, loolu rek moo ma tee ñëw stade.
Waaw, mais def nañ li ñu war a def yëpp, góorgóorlu nañ, taxaw nañ, ñaan nañ Yàlla, may nañu, kontaan nañ, alhamdulilah rabbil alamin.
Tey dañoo gis beneen Modou. Modou muñ daan gis sengoor yi bari, gàllaaj yi bari, xarfa xuufa yi bari, tey gisuñu Modou indi dara. Kon Modou ci sëriñ fay def ferewu ci dara.
Ah kay, sonn nañ ci nag, wax dëgg Yàlla. Góorgóorlu nañ, moom laa la wax léegi na la préparé nañ préparé yu métti. Boo xoolee suñu bëri sax xam ni sonn nañu. Waaw, am na ci koo xam ne si ñun bu xëyee di génne day fay jabar ji, jël xaalis jox ko na ko baal maax, ndax fan yi gisoo ma, fanaanu moo fi, tëddu ma, dallu ma, jël xaalis jox ko na ko baal maax. Kon ñun ñëpp daanaka noonu lañ defee. Gëj na gis suñu soxna yi trop, Yàlla xam na ko, sonn nañ de.
Combat bi préparé Ama Baldé métti na.
Ñun miin nañ ko nag, xam nga ñun moom fi mu nekk nii man la presque lamb def naa ci ay 18 ans et quelque. Moo di commencé bëree ba léegi ñu ngi ànd préparé, miin nañ ko, xam nañ lu ñuy def bu baax. Moo tax fi ñu daan jaar la ñu jaar, waaw.
Supporters yi ñu bëree baree bare bi Modou sotteekuwul deful dara, ñu gis Ama di sotteeku, seen xel dalul de. Yow sa xel est-ce que dalul na ci moom?
Ah waaw, bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, ndax Modou moom dañ ko xaw a xam nag. Ba pare tamit li ma wax rek mooy waaj nañ, te ni daanaka soo waajee rek soo waree am di nga xam, soo waree ñàkk tamit di nga xam. Waaw, affaire yi lépp solo mooy baatin bi, li dul feeñ moo ëpp foofu liy feeñ, waaw.
Défaite bi, victoire bi bett na.
Déedéet, wax Déedéet, déedéet, bettu ma de, wax dëgg Yàlla.
ko daanee façon bi mu ko daanee. Njortal nga ni da koy def quatre.
Waaw, bu baax a baax a baax, bu baax sax, ak ki dugg ci géew bi yëpp bettuñu.
Lépp gisoon ngeen.
Yàlla xam na ne bettuñu nag, wallahi lazim.
Biñ demee VAR ñu war a bëriwaat, njortoon nga ni dinañ bëriwaat wala noonu lay?
Non, man moom xamoon naa ne daanu na, même suñu bëreewaat wax naa ko na ko buñ bu arbitre bañ, boo ko daanee arbitre bañ, boobu jële boobu may ko Jules Balde, nga daanaa ko benn mu bañ, nga may ko adu baaxam, nga doog ko daan moom arbitre nangu ñu ñibbi bu la neexee.
Kon loolu ngeen fas yéene.
Ah, moo doo ko wax France di bi muy bëree Balla Gaye, ñu ne Ama Baldé mu ne 10 combats ma daan ko 10 fois yëpp, moo ko waxoon.
Parce que gisuma Modou génn stade bi benn yoon, dafa ñëwaat taxaw ci digg géew, dëggal boppam, mel ni comme si que day bëri.
Jikkoy ndaraan la yor, du daw, du en arrière, marakis lay sol, du en arrière, en avant, avance dem, noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, du reculer.
Ngeen fas yéene ñëw le 1er janvier seen diggante ak Thiapathioly bi, mënoo leen jël couronne bi Pikine, tegaat ko Pikine, ñàkk ko, fas yéene waa Pikine ñàkk ko, ngeen fas yéene dajewaat ak moom, bëgg koo yóbbuwaat.
Parce que lem neex na waaye du dund. Lem soo bëggee mu neex la, bul si naan litre. Boo naanee litre rek allergie. Mais da ngay duut baaram tàqamti ko mu neex, nga duutaat baaram tàqamti ko mu neexaat, nga duutaat baaram tàqamti ko waat. Lem day continuer di neex ci yow ba abadan.
Boo ñaa lem la.
Ah, day daaw da ngay Maa la ko wax rek, di tàqamti ko rek.
koy tàqamti ko. Thiapathioly bi.
Tàqamti ko lem.
Bëri Balla Gaye 2 mi la daan deux fois, mu daan ko ci ay minutes.
Waaw, loolu yëpp amul problème. Ñun li may wax rek ci contre Ama Baldé, bëri nañu ñu bëri ñoo xam ne ñoom bëreeguñu ak ñoom. Ñooñ ngay wax bëreeguñu ak Bombardier, yaa ngi dégg, bëreeguñu ak Lac de Guiers, wala sax Lac de Guiers daan na ko moom. Ñun daan nañ Lac de Guiers 2. Bëreegul ak Gris Bordeaux, te ñooñu ñëpp ñun bëri nañu ñoom, te alhamdulilah bëri nañu ak Bombardier en même temps, daan Eumeu Sène deux fois. Est-ce que ñoom bëri nañu? Ñoom bëreewuñu ak ñoom. Kon bis mënatuñu dépassé, waaw.
Tey moom fi ma la fekk, xam naa bëgg naa nga may ma ko nag benn bés ma seet si la, ñu waxtaan lu bare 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 ci.
Waaw, loolu dinaa la ko may incha Allah. Am nga ñànkatang, am naa sos. Boo ñëwee loo ñànkatang ba sos ko.
Déet waay.
Maa la ko wax de.
Tey loo nar a reer?
Dégg loo mës a dégg incha Tey loo Guy.
Tey loo nar a reer? sa xol seet na. Di nga tala reer.
Waaw, tey moom rëy na, mais nag ndekki sax defuñu ko nag, Yàlla xam na ko. Ndekki wuñu, añuñu, ñu ngi nii reeraguñu ba tey.
Tey reer bi dina dal.
Ah waaw, moom taar kàlla moom.
Dina nar a neex.
Waaw, moom kay laf cat rek.
Ginaar bu ñu njooj la wala xar la?
Xar bu ñu mis wi. Xam nga loolu dafa baax ci man korle di ak poids. Jërëjëf.
Lan ngay wax waa Pikine? Ginnaaw tàkkusaan moo leen boole woon. Gis nga xale yi tey bi ñu yëkkatee ndam li jox ko Ama Baldé, Ama Baldé def geste bu rafet, xëcc frère am Modou Lo, accolade ko. Ñu mel ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Làmb ji amoon na tension naam, waaye ci jàmm rek la mujjee.
Waaw, loolu mooy yoon, loolu mooy li nga xam ne moom moo war a am, parce que tey Sénégalais bu dëkk Parcelles ak Sénégalais bu dëkk Pikine suñ dajee woon Côte d'Ivoire wala ñu dajee beneen réew, day mel ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te itam effectivement ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Bu Sénégal doon football, suñu dajee stade doo xam kii wala kii wala lii. Ñaare mooy man am naa sumay xarit ku mel ne Abdou Khader Gueye Messi, kii kon Abdou Khader jantal Mara Mbour, Ama Baldé la faral, mais suma nit la, suma xarit la. Ba bi combat di waaj a sifflé, ñu ngi woon ne maak moom ñu ngi waxtaan. Am naa Ama Baldé ñoo xam ne samay xarit lañu, ñoom tamit am na ñu faral Modou Lo ñoo xam ne seeni xarit lañ. Kon donc li ëpp solo mooy ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp ay dëkkandoor lañu. Diggante bi jàmm rek moo fi xaj ak salaam. Waaw, nii rek moo waroon am, lii rek moo war a am, te incha Allah Yàlla def na ci ndox bu sedd guy. Kon nag Yàlla na jàmm yàgg incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.